Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Yóbbalu bés bi, oustaz.
Waaw Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci jëm ci wàllu nodd, muy lu am solo loo xam ne mën na effacer bàkkaaru nit ci déggu nodd bi. Te mooy li nu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam ne bu nit ki dee nodd, lu mu wax na ngeen ko wax. Bu waxee ashhadu an laa ilaha illallah, waxaat ko, wax ashhadu anna Muhammad Rasulullah, waxaat ko, yow da ngay wax ni raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islaami diinan. Loolu soo ko waxee, jéggal nañ la sa bàkkaar yépp. Kon nit mën na dund bis bu nekk ñetti waxtu yu nekk mu set ci bàkkaar, te mooy fu mu déggee nodd, ànd ak noddkat bi, bu tolloo foofu mu wax raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islaami diinan. Loolu ku koy def dëkke ko, mën ngaa jàpp ne yow set nga ci bàkkaar, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Xaj Babacar, nodd nag dafa am solo comme nettali ko ni mu amee solo, Xaj Babacar.
Jaajëf oustaz Mor.